Di jéggalu nag ci baatu wolof bi, njuumte gu ndaw, ndax dañoo bindoon ci scénario bi ki nga xam ne mooy tan, waaye ci palaasu décoration bi, maanaam montage bi, Céeli lañ fa teg. Kon Céeli moom moo remplacé tan mi nga xam ne moom lañu doon dégg turam ci biir histoire bi. Noonu nag la Céeli ñëwee ci nijaay gaynde, daldi koy jooytu naqaram, ginnaaw bu mu gisee ne tàggam ma la fa desoon ci ñaari cuujam ak ñetti nenam, maanaam ñaari doomam ak ñetti nenam la fekk ñu faagaagal leen. Céeli ñëw jooytu ko gaynde mi nga xam ne mooy seen kilifa. Gaynde am lu ko naqari lool, digal Céeli mu dellu ca màkkaanam. Gaynde nag taxaw temm ngir faj jàngoro bi nga xam ne moom moo dal Céeli, maanaam saafara jàngoroom, naqar bi nga xam ne dal na ko, te gaynde jàpp na ne kenn def ko ku dul golo. Noonu nag gaynde daldi waxtaan ak njomboor seen, maanaam lëkk.
Waaw, léegi nag ana lan nga gis, lëkk, ci jafe-jafe bii nga xam ne Céeli jooytu na ma ko, te mu wóor ma ne ma jëf ji jëfu golo la, te golo xam nga ne ci àllu soowu bi la nekk? Léegi nag lan moo ci sa xalaat balaa may def benn jéego?
Waaw nijaay gaynde, xalaat bi ma ci am dey mooy nga gëstu ko, te ni nga koy gëstoo mooy nga fexe am pexe ngir xam ban wàll la golo yi féetee ci àll càmmoñ, nga mën a topp jeexit yi nga xam ne mooy jeexiti garab yi ak xusi-xusi yi, ba xam ki nga xam ne mooy yàq di lor njabootu céeli gi, nga xam kan la. Léegi nag li nga xam ne mooy jéego bi njëkk mooy kan ci rab yi wala ñan ci rab yi nga xam ne ñooy sag njaboot ñoo ci dàq wër. Loolu defe naa mooy li war a njëkk ngir ñooñu mën laa wax wan wàll la golo yi dëkkee, ngir nga mën cee dox ay jéego.
Waaw kay njomboor seen, léegi laaj naa la yow, yan ci rab yi nga yaakaar ne ñoom ñoo ci dàq wër ci ñi nga xam ne samay njaboot ci lañu bokk? Bu ko defee ma mën leen a woo ngir laaj leen ñan ñoo ci dàq wër, nga xam ne wóor na ne boo leen laajee ci golo dara dinañ ca xam lu leer a leer a leer leer.
Waaw nijaay gaynde, ñaar de jàpp naa ne ñoom ñaar ñooy ñi nga xam ne ñoo dàq wër ci àll bi, ci njaboot gi nga xam ne njaboote nga leen. Kenn gi nag moom faatu na, waaye kenn kaa ngi dund. Ka ca njëkk moom mooy céwal mi nga xam ne gaañu na. Céwal du toog benn place, dafay wër ci wàll yépp ci àll bi, ba tax na moom mën na laa wax rabu àll bu nekk wan wàll la dëkkee. Keneen ki nag mooy bukki, waaye bukki moom xam nga ko bu baax, moom dafa xaw a kàccoore, te man mi sax wóoluwuma ko ngir mu xamal ñu dara, ndax dañoo am ñaari xel ci moom. Waaye bukki daal wóor na ma ne ma moom war naa xam ban wàll la golo yi dëkkee, ndax moom du toog benn place, moom ak njabootam dañuy wër rek.
Wax nga dëgg lëkk, bukki dey jàpp naa ne moom mooy benn ci rab yi nga xam ne ñoom laa njaboote bu dàq wër ci àll bi, ndax du toog benn place, saa bu xëyee mu ngay wut fa mën a amee ndawal. Bukki nag bëgg naa ko woo ngir laaj ko, waaye li la ci dal mooma ci dal. Sama xel daa dalu ci moom, ndax wóoluwuma ko sama diggante ak benn rabu àll, ndax li ñu daloon barki démb ci jësit moom laay ragal mu dal ñu ci golo. Léegi nag yow lan nga gis? Ma bàyyi noonu wala ma woo bukki wax ak moom?
Waaw nijaay gaynde, léegi woowal bukki nga waxtaan ak moom, waaye ci kaw waxtaan bi na nga ko menacé, xamal ko ne ko li ngeen di wax seen diggante yéen ñaar la, bis bu génnee ba nga yëg ko dinga ko faat. Bukki moom amul fit, dafa ragal. Soo ko waxee loolu yaakaar naa ne dina la wax xalaatam te du musa doxee benn tànki wor ci mbir moomu.
Noonu nag la gaynde daldi wooloo bukki mu ñëw taxaw ci kanamam. Gaynde daldi wax ak moom, daldi ne ko: "Bukki, Dama laa woowoon ngir ñu waxtaan ci mbir moo xam ne daf ma yitteel lool. Céeli li ko dal yëg nga ko, defe naa rabu àll yu bari yëg nañ ko, ndax dafa am rab yuy ñëw ca tàggam ma di toj ay nenam, di rey ay doomam. Ba nii may wax ak yow, mboolem lu mu yoroon ci ak njaboot yépp faagaagal nañ leen, muy ay nenam wala ay doomam. Te sama xel demul ci kenn ku dul golo, ndax ñëw naa ba ca garab ga. Ba ma ñëwee ba ca garab ga, ma daldi fontu ay xetu tànk ya fa jaaroon ak mboolem màndarga ya fa nekk, waaye la ma gis mooy du kenn ku dul golo. Loola nag moo tax ma woolu la ngir nga xalaatal ma wan wàll mooy wàll wi nga xam ne su ma fa demee danaa fa fekk golo, ndax yow kat bokk nga ci rab bi àll yi daq wër wàll yu baree baree bare, xam nga ko. Moo taxoon ma woo la ngir waxtaan ci ak yow. Waaye nag lii ma waxtaan ak yow, bu ma ci xelmentee benn wor wala golo xam ci dara, wala mu wóor ma ne ma danga ñuy wor, na la wóor ne bis boobu ngay mujjee dund ci kaw suuf, ndax dinaa la wër foo mën a nekk, dinaa la jàpp, te su boobaa dinaa la rey. Ndax yaa ngi may dégg?
Waaw nijaay gaynde, maa ngi lay dégg. Ah nijaay gaynde, man day jaaxle naa, ndax man dama laa bëgg lool, am cofeel ci yow. Soo ma wooloo damay yàkkamtee gaaw ñëw, waaye damay seetlu rek ne saa bu ma ñëwee danga may wax ay kàddu yoo xam ne kàddu yu ñagas la. Moo tax daal am naa lu ma metti, nijaay gaynde.
Bukki, li ngay wax lépp laajuma la ko. Tontu ma ci li ma la laaj. Ana ban àll ak wàll wan lañu mën a gisee golo? Yow mi nga xam ne yaa miin àll bi lool, wàll yépp nga xam. Loolu laa la laaj te soxla ci ay tontu bu gaaw a gaaw a gaaw gaaw.
Ah waaw nijaay gaynde, baal ma de, maa ngi jéggalu, kon dama doon wax sama xalaat rek. Waaw, golo de ngir nga jàpp ko dangay dem ci àll sow bi, montagne yi gën a rëy, am na fa ay garabu banaana yu mag ca ginnaawam. Wàll woowu fa la golo dëkk ak ay njabootam. Ba ma fa gëjee yàgg na nag, waaye romboon naa ko lu yàgg yàgg yàgg, ma seen golo yi ca kaw garab ga, ma xam ne fii mooy dëkkuwaayu golo yi. Waaye nag leneen li nga xam ne mooy li ma lay wax mooy ceeli ci boppam.
Laajuma la bukki, duggal lu sa yoon nekk. Tontul li ma la laaj nga yem foofu. Li ma bëggoon a xam mooy fan la golo dëkk. Wax nga ma fu mu dëkk, baax na, jërëjëf. Mën ngaa dellu ci sa makkaan te nga bàyyi xel bu baax li ma la wax. Bis bu mbir mi sennee mu wóor ma ne ma wax nga ci dara, kerek man ak yow danañu jàmmaarloo jàmmaarloo bu metti. Ayca, dellu sa kër.
Noonu nag la bukki gaawantu dellu këram. Gaynde nag daldi waxtaan ak lëg, daldi ne ko: léegi dinaa waxtaan ak céeli ngir mu toog bërëbam, bañ a dem fenn te jéem a muñ. Dinaa ko fayul bu wóor a wóor, dinaa topp ay jeexitu yàq yiñ ko yàqal ba xam ban rab la ci golo yi. Bu ko defee man su ma demee dinaa xam ban golo moo liggéey loolu, ma dal ci kaw golo googu. Yeneen golo yi nga xam ne seen yoon nekku ci moom duma leen laal. Léegi nag bëgguma toog lu mat 2 fan te mottaliwuma sama bëgg-bëgg ci jësit. Jësit faw ma jàmmaarloo ak moom, te soxla naa ci sa xalaat, ndax dama bëgg su ma fay dem yow sax doo yëg ne maa ngi fay dem. Dama koy nëbb mboolem rabu àll yi, même jësit sax mbetteel lay doon ci moom. Waaye li ma bëgg xam balaa ma fay dem mooy comme ànduma kenn, ana man pexe laa mën a def ba jësit génn ci ndox mi ma mën koo jàpp. Loolu daal mooy li nga xam ne moom laa yittewoo comme pexe.
Waaw nijaay gaynde, man de li ma gis ne mooy pexe mooy comme mënoo fa ànd ak benn rabu àll, boo fay dem na nga dagg bopp ñay nga yóbbaale ko. Boo yóbbaale bopp ñay Soo demee ba àgg ca tefes ga, nga làqatu ci ginnaaw garab gi, nga sànni bopp ñay wa ca tefes ga, ndax ki nga xam ne mooy Jasig dafay lekk medd. Waaw, comme dafay lekk medd te gëj naa lekk ndawal, su boobaa dina génn. Su génnee, bu ko def dara, bàyyil ba mu ŋànk bopp ñay bi ngir daw dugg ak moom ci ndox mi. Su boobaa nga daldi koy songu. Waaye na nga bàyyi xel bu baax nag ki nga xam ne mooy yeew, ndax yeew dafa dëkk ak Jasig ci ndox mi ngir aar ko, protéger ko. Waaye yoo xam naa ne sax kenn ci ñoom ñaar ragaloo ko, ndax yow moom jàmbaar nga, waaye damay bañ rek ñu bett la, moo tax ma xalaatee ko noonu.
Jërëjëf Lëg, man lu ma ŋànk faaw mu dagg, te diggee bor la, te bëgguma yoral kenn bor. Kéwal dama ko digoon dinaa la fayul sa doom ci Jasig. Kéwal dee na bu yàgg, waaye sama kàddu moo fi des, ndax ngor du dara lu dul kàddu. Kàddu mooy jëmm ji gën a foor ci doomu aadama. Bu ko doomu aadama manqué, deseetul dara. Day mel ni xottu jëmm rek la dese, waaye jëmmam matatul dara. Looloo tax ma bëgg sàmmonteeg sama kàddu ci li nga xam ne nanguloon naa ko Kéwal. Waaye nag dinaa la wax lenn, yow Lëg Seen, nga dégg ma. Gis nga, kum mën a doon, tàmmal di fonk sa kàddu te bul am kenn koy ragal ak koy ñeme. Na nga am worma ak respect ci ñépp. Bu la nit santee loo xam ne dafa bëgg nga defal ko ko, moo xam lu mu lay leb pour nga lebal ko ko, wala mu la koy ñaan pour nga may ko ko, wala muy sàkku pour nga defal ko ko, wala muy sàkku ci service boo koy defal, ak lu mën a doon, xoolal sa kàddu. Bu fekkee wóor na ne lim la sant mën nga ko, nee ko waaw, mën naa ko. Te soo ko waxee waaw, na nga xam ne nag moomatoo sa bopp fekk jëfoo jëf jooju. Waaye su fekkee gis nga ne loolu mënoo ko, loo ko rus rus rus, xamal ko ne ko loolu mënuma ko, ndax loolu dina bokk ci li tax mu gën laa respecté, doonte daf la mere sax, waaye dina xam ne yow ku dëggu nga, ndax as gor kàddoom rek la am. Ba tax na bu la kenn def looloo mënul, waaye loo wax ne mën nga ko rek, na nga góorgóorlu, même sa bakkan buy dem sax, góorgóorlu ba def loolu. Lii moo man maa la ko digal.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel. Noonu nag gaynde daldi bàyyi ba àll bi ne selaw, tàkkusaan jàpp timis, waxtu woo xamee ne rabu àll yi ku ne yaa ngi sa njaboot, yaa ngi sa bopp. Gaynde kese ak gàngoneem, waa këram yi ne ca ginnaaw. Mu daldi yolleeku, Lëg nekku fa, kenn nekku fa. Mu daldi dox ba fa nga xam ne fa la néewu ñay ba nekkoon, mu dagg boppam ñay ba, daldi koy ŋàbb ca loxoom, di waaxu waaxu yu tàng, di dox, di dox, di dox ba agsi ca tefes ga. Ba mu agsee, làqutu ca ginnaaw garab ga nga xam ne kenn du ko gis, mu sànni fa la nga xam ne mooy boppu ñay ba. Ba mu sànnee boppu ñay ba, taxaw di làqatu.
Ma nga sànni bëtub ndeyjooram ca wàll wa, sànni bëtub càmmoñam ca weneen wàll wa, di yërndu ngir xaar jësit génn. Mu xaar lu yàgg, jësit génnul, ba mu bëgg a xàddi, waaye mu jékki-jékki dégg ndox mi di ball, mu xam ne jësit a ngi génn. Gaynde am kontaan lool fa mu taxaw. Jësit daldi génne bopp bi, dugalaat, génnewaat bopp bi, xool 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 xool, gisul kenn, mu dugalaat. Ñetteelu yoon bi nag mu génne bopp bi, taxaw lu yàgg, seen boppu ñay ba. Muy insister ndax ñemewul woon, waaye mu def fa diir, gis ne kenn yëngatuwul, mu xam ne kon kenn newu fi, mu jàpp ne rek wërsëg la. Noona jësit daldi génn. Ba mu génnee ba tolloog boppub ñay ba ngir fas ko yéenee jël, gaynde tëb rekk daldi plongé ngir song ko, waaye tombe waral ay gaaf. Bi gaynde di tëb, tombek yeew tamit ma nga génnoon ngir jàppale jësit ca boppub ñay ba ngir ñu jël ko lekk ko, waaye yeew gaawaayam tax na mu plongé rek dox digganteem ak jësit, maanaam anaconda bi daldi jël place su jësit ngir protéger jësit. Waaye gaynde ak njàmbaaram, comme jësit rëcc na ba dugg ca ndox ma, mu jàpp anaconda bi koy jéem a protéger te yoonam nekku ci. Gaynde xiiru rek ŋànk bopp anaconda ba, anaconda ba dóor gaynde jeenam ji, gaynde riposté, daldi sëq ca loos wa rek màtt ko. Anaconda ba ngi yuuxu, di yëngatu, di wallax wallaxi ca tefesug dex ga. Jësita nga tiit ndax gis na ne bu ñu reyee anaconda dootul amati kaaraange ca ndox ma. Gaynde ŋànk anaconda, anaconda ga di fuddu, ji yeew ma di fuddu, gaynde ŋànk ko, yeew ma di fuddu, gaynde ŋànk ko, maanaam daal teg ko li nga xam ne mooy défense, wër ko ndomba, may ko fenn fu yeew mi mën a noyyee. Yeew ma di wequ, di wallax wallaxi ba sedd guy. Cëy gaynde njaay! Boo mënee rek mën nga. Moo tax ñu naan jàmbaar jooni jooni. Soo mënee rek dangay def ñu gis. Est-ce que dangay seet lii rek mu nekkoon lu doy waar lool. Fii la ñuy yemalee épisode 13 bi, ñu jox leen dig daje épisode 14 bi lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.